Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mel nii di organiser lu mel ni ay ndog di ko jox. Tey ñu gis ne nga def ko simplicité boo xam ne nii maanaam tey da nga jël ñam yi rek joxe ko. Lan la ba nga xam ne nga doxalee ko ni nga xam ne tey maanaam dafa gën a simple, nga gën ko wàcc. Te en plus dañu gis ne bi ngay joxe ndogu yi da nga def tànki neen ànd ak nit ñi di ko joxe ndoo, wàcc sa bopp, sol dara ji nga xam ne maanaam tey ku la gis day xam ne maanaam jëmmi Baay Faal lan la moo def loolu yow?
Yaay Fall.
Waaw, lépp loo gis nit di ko joxe di ci demee beneen facette du lu mu xam. Man chaque jour social la ci man. Man chaque jour social la. Man taalibe Serigne Saliou laa, ndonga tarbiya laa, soxna Aïda Saliou laa tudd. Tudduma Nogay Njaay, tudduma Penda Njaay, tudduma Sofi Njaay. Soxna Aïda moom Serigne Saliou. Te bit lu ci biteel bi la kubéer gi xeeñ. Ku bañ a mel ni nga war a mel, boo dugg ci loo wërta dugg. Man topp ma ak gunge ma ak xool ci man dafa ëpp njiit laay. Nga bëgg ma dimension, man sama dimension nu ne mën naa koo fële, mais pour joxe ñam, pour joxe ñam, non, loolu ndonga tarbiya la. Chaque jour social la ci man. Pour mbana yii yéeguma ko sax.
Ñu ñëw tamit ci diggante maanaam Zal Mbaye ak Nogaye Kara, yoon teg leen loxo ñu say doom, ndax yu mel ni daanaka daa lañ leen fi gis. Tey bi nga déggee nouvelle boobu nga xam ne tamit ñu nekk ay xale nekk ci biir TikTok bi, ndogal daal di leen di dab ba ñu nekk ci loxoy yoon, tey lan ngay ressentir ci li nga xam ne mooy say ñaari doom yooyu noonu?
Bi ci njëkk mooy sant Yàlla. Sant Yàlla laay def. Xam ne weer wii ñu nekk weeru koor la, weeru yërmande la. Saa yoo xëy dégg ku gaañu, saa yoo xëy dégg ku ñu rob, saa yoo xëy dégg sog, Yàlla boole leen ci jaam ñi nga xam ni moo leen sàkk, mooy dogal ci ñoom. Bis bi mu ne fii lañ ko war a yenneeku, fi Sëriñ Tuubaa jaar, fi kilifa yi yëpp fi nu jaar. Yàlla nañu Yàlla muccal ci kaso, mais du mbañ ci ñun sénégalais. Nit ku baax ñun sant rek lañ koy def, parce que Nogay Kara ak Zal Mbaye bi nga ko waxee rek la wax ji jeex. Ñaar ñooñu yaakaaroon naa ni man Aïda Saliou bu ñu leen àttee ci seen jëf mbaa ñu àtte leen ci seen xol, non, yëf yi du sori. Mais damay jàpp ne rek jàmm bu war a am nattu lanu. Waaw, nattu la rek, Yàlla na ko suñu borom teggi.
Mais lan ngay dénkaat tamit ndaw ñi nga xam ne dañuy faral di nekk ci TikTok bi di def ay live, ndax réew mi dafa toll foo xam ne da ngay dégg ndaw ñi fu ñu toll naan ku ne ma benn mën ne la ñaar. Est-ce que tey ak fi réew mi toll, changement bi nga xam ne nekk na ci réew mi tey, ndaw ñi tamit boo leen doon dénkaat bu ñu nekkee ci live yi, naka lañ war a mën a communiquer ak seeni fans wala tey ñi nga xam ne dañ leen a toog?
Waa, xam nga li may wax bi ci njëkk mooy ku yaboo moytu bouton yi ñuy bës. Téléphonique matul xarit, matul àndandoo, amul kóllëre, te ku gaaw a war la, te buy war day dindi sa ngor. Munul jëw, munul fen, munul tasum réew. Boo ci tasee ñaari nit, bis buy wàññeeku ci sa kaw lay dal. Dama ragal expliquer kaa li xale yi tuddee kaa laa gën a ragal. Bi ñu demee ba kenn ñemeetu la audio nit, boo waxee sa soxla bi nga gën a am yërmande, boo ko tegee ak nit mën nga ko fekkaat ci biti. Booba laa tiit, ñu gën ko ragal rek, di yéenante lu baax, di wax lu baax. Suñu làmmiñ yi ñun ñoo ko moom, te làmmiñ buy lekk suukar ak xorom nay wax lu rafet, nañ ciy wax lu rafet. Mën na laa jaay ba nga jar, mën naa jaay jànq, mën naa jaay jeeg, Waaye mën naa lambaloo jànq, mën naa lambaloo jéeg. Waaw, kii léegi daa amul ngor dara. Téléphone amul ngor.
Mais yaay booy, jigéen nga te da ngaa njaboot aussi, waaye dañoo gis ñenn ci influenceur, mën nañ tudd turam mu di Fadel, nekk jigéen, nekk ci néegu sëy, Yàlla dénku ko woon lu mel ni tout tànk. Sénégalais yi ñu ci bëri di ko jàng baaram ne dafa war a am doom par force. Boobu loolu métti ko, mu def benn vidéo boo xam ne nii pour wane ne doom Yàlla suñu borom moo koy joxe. Tey bi nga gisee loolu en tant que yaay, en tant que njaboot, naka la la def?
Waaw, Fadel dafa yeete rek, dafa def message yu yeete rek ci ay moroomam. Te kenn ku ne war nga mën a xool li nga xam ne ñu ngi koy gaañee sa moroom, nga soutenir ko sa moroom. Li mu war a def rek la def. Parce que doomu jàmbur, téléphone moomul yàq sa nawle. Téléphone da ngay woote kii day nekk Paris, kii nekk États-Unis, kii nekk Allemagne, kii nekk Suisse, ñu dajaloo ñun ñëpp ci appel, waxtaan ba nas ceet ba ceet rafet. Waaye dañ ciy nas tas ba tas tas. Booba la ñu xamee ne rek lépp ci nit lay jóge. Nañu rafetal jikko yi, rafetal xalaat yi, yéeneente jàmm, bokk ndey bokk baay, te xam ne sunu boroom mooy séddale ay cëram. Te ku ne bool yi faaw mu duy ko, te ku ne doo yëkkati lu dul sa wërsëg.
Dëgg la de.
Waaw, te wërsëg du naaje. Waaw, nit jur na doom uuf ko te mënu koo jëndal couche. Nit bari na alal lool, mën a jëndi couche lool, mën a jëndi meew lool, te kiy joxe kenn la rek muy rabbana. Kooku rek kay séddale. Bu kenn jiñ kenn leen, kii la rek.
Yàlla suñu borom.
Laaw man dama am doom ba dem matt ndike ne wëlbati lee ma sama njurukaay doy na.
Waaw.
Te su ma sañoon barke Seydina Muhammad ñëppay doyal. Waaw, sant la rek. Nit amul doom am jàmm, nit bari doom nekk ci fitna. Sant Yàlla rek. Yal na Yàlla ñi amul yal na leen jox, yal na leen Yàlla jox.
Amiin.
Ñi ñàkk yal na leen suñu borom jox, ñi mu jox yal nañ am luñ ko téyee. Loolu rek a fi ne.
Sama mujjanteelu question, sa digganteeg ki nga xam ne maanaam ku ko tudd dina tudd Soxna Aïda Saliou, muy Wally Ballago Seck, di sa doom nga féetewoo ko. Tey bu ngeen dee wéetoo, yan waxtaan ngeen di gën a faral di waxtaan ki nga xam ne moo di la gëndal booy?
Yow booy wax ak sa yaay da nga koy enregistré, da nga am ku leen di filmer.
Sëriñ Tuubaa.
Sa yaay li ngeen di wax yëpp mi ngi ci média bi, xool ko foofu rek.
Yaay booy, sa digganteeg soxna Aïda Saliou Thioune borom togg àjjuma yi.
Laal nga laalaake nag.
Waaw, duñ dem ba jeex te duñ toog tudd jëmm jooju. Suñu waxee soxna Aïda Saliou ñaar la ñuy wax, borom togg àjjuma yi.
Ren laay jébbalu.
Soxna Aïda Saliou Thioune, man Serigne Saliou mooy sama sëriñ, man taalibe Serigne Saliou la,
Dëgg la. Ndeysaan.
man taalibe Serigne Saliou la. Serigne Saliou mooy sama sëriñ. Su dee ci wàllu kilifa jëkk borom kër, Serigne Moustapha Imam mu Serigne Abdou Khafour mooy sama sëriñ.
Ndeysaan.
Waaye soxna Aïda Saliou Thioune, Cheikh Béthio
Hop. Ndeysaan.
moom mooy Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou ko wax li mu ko wax, def ko ni mu ko def.
Ndeysaan. Dëgg la.
Te Cheikh Béthio moo ne soxna Aïda yaay man maay yow, dëgg-dëgg jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, ñoo bokk sëriñ.
Dëgg la. Ndeysaan.
Sama mbokk taalibe la, sama xarit la, ki ñu bokk tax, ki ñu boolee tax ñu bëggante.
Mu fonk la lool. Ndeysaan. Dëgg la.
Àdduna boo ko wëree lépp li technologique li tubaab defar, boo tàppee ñett rek mooy génn, ñetti Aïda, Aïda Ndiaye Badaloo, Aïda Saliou, Aïda Serigne Saliou Thioune moom soxna Cheikh Béthio.
Dëgg la. Ndeysaan. Waaw. Waaw.
Kon ñett yi rek am
Keroog mu doon def togg àjjuma yi ba def ko biir Màkka, mu def geste boo xam ne macha allah sénégalais yi ñu ngi koy rafetlu lool. Geste yu muy def noonu te def rek bëggul sax nit ñi di ko wane geste boobu.
dina ko def fépp.
Ndeysaan.
Lu baax boo ci nekkee te cee jóg, boole kook yar, boole kook teggin, kawanam rek la jëm. Kuy liggéeyal Yàlla amul tànk ginnaaw, Yàlla rek lay liggéeyal.
Borom xarit tabaski yi. Ren laay jébbalu.
Man daara yi li ñuy bari bari bari, soxna Aïda moo tax yëguma mititu daara yi.
Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Yow sama bisu togg ndogu yi ci koor gi, kenn ku ne xam na ne ay millions lay takk.
Dëgg la. Dëgg la.
Sama digganteeg moom sama link la, sama sponsor la.
Ndeysaan.
Soxna Aïda Saliou Thioune mooy sama sponsor.
Man mi lay jox millions yi ma téye.
17 avril ñooy ànd.
Dëgg la.
Ren laay jébbalu ren.
Babacar xam na li may wax. Titre foncier la may jox kaw ba suuf, maag samay ñoñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais sama xarit la, sama nit la, sama kóllëre la.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ba yéen a ngi waaj le 12,
Ñoo ngi waaj bu baax a baax.
Dara titre
yéen a ngi waaj le 12.
Ñoo ngi waaj bu baax.
pare na.
Waaw, waaj leen le 12.
Le 12 octobre.
Léegi nag xam nga koor gi ñu ngi ci jeexantalu koor gi, dama bëggoon ñu tënk lépp rek, ngeen nekk ci waajur le 12 bi.
Waaw. Waaw. Incha allah.
Wally Seck Ngeen def kii yi, publicité yi, promotion seen bopp.
Waaw,
Da ngeen di promotion seen bopp parce que yéen seen mbaykat ngeen am. Boo leen demee Ghana, journaliste Ghana yëpp dañuy làkk français jàppale seen musicien.
Ak malien yi.
Nga dem malien, ñëpp Sidiki bu waree def Sidiki kenn dootul am jot. Yéen da ngeen def léegi ay micro trottoir di génn di laaj sénégalais yi ñoom ak Wally wàccaay bi ci lan lañ koy defee, dugg ci marché yi ñuy sañse, ndax seen sañse yi dañ koy denc ci korite gi ba Wally Seck ba anniversaire bi nan ngeen koy yëgee. Mais promo boobu moo dàq. Soo leen jógee ci boobu ngeen ba le 12 bi jàll, ngeen dem ci le 17 avril, soxna Aïda Saliou borom togg àjjuma yi ngeen di assister di wane jëf yu rafet
oh
Ci laa jébbul.
yi.
ndeysaan che Fama nga ne lan Fama?
Dama ni
Waaw,
Yéen tamit Yàlla bàyyi leen fi ah ngeen gudd
chaque année
chaque année nga ànd ak sa yaay ji.
fan.
maa ndax sama day ñuy jox ñu titre foncier bu bees bi.
Waaw, dëgg la,
Ma ni soxna Aïda Saliou bientôt, mais bientôt jeex na.
dëgg la, dëgg la. Ah waaw waaw,
Ren ren ah tamit man ku ne xam ne samay mbir.
ndeysaan, dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la,
Chaque année ma ne ko bientôt titre foncier bu bees bi ñu tabaxal. Chaque année maay njëkk a dugg, sama yaay doog a dugg. Kon digganteem ak soxna Aïda mu Serigne Saliou, maa fekk li police bëgg.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw,
Man lay jox millions yi fii, man lay wàccal nag yi, xaru tabaski yi di ñëw, añu àjjuma yi di ñëw. Mu def ko Makka gi ma jóge barki dem, sama rakk ju baax ji yóbbu ma fa, ma dem Makka ñëw.
dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, dëgg la, waaw waaw waaw, ah kon jërëjëf,
Dama ni bientôt le 17 avril, ah jébbalu original jeex na. Te duma ko nanguwaat nag bii paa.
waaw,
Dama daan jox bu at mu ne ma jox ko njëbbal gi, nanguwaat ko bu ma génnee. Bii paa duma ko nangu, dama koy jox.
ndeysaan, kon jërëjëf, jërëjëf.